Fay naa la. Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom. Bokkul ak ñoom école. Barke Seydina Muhammad. Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma. Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar. Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom. Li nekk ci moom nekku ci. Barke alxuraan.
Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa.
Loolu du waxu léegi.
Papis, lay wax ci victoire bi moom. Papis. Papis.
Modou, loo wax ci bëre bi? Waaw, waaye Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom, bëre boo xamante ne ni xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci seize bi am ci ñaari ndam bu ci des. Léegi nooy def xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la.
Modou, da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Moom dañoo liggéey, dañoo dëgg de.
Ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Moom.
Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, Modou ngi wax lu am solo. Baba, Baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek.
Waaw.
Di jiitu moom. Modou Fall ma yëpp. Ak sama mbokk yi ñoom papa. Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna.
Amiin waay.
Yàlla defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
yaa gore moo
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def. Te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Deselu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara. Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane. C'est un très grand champion.
Yow keneen mu tekki ngembam. Dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri, mais duma ci wax.
Doo ci wax.